Wax sa fans yi nga xamante ne ñu ngi duggoon en masse di la support, ñi nga xamante ne ñu ngi lay bëgg, ah macha Allah, lan nga leen di wax ak ci yan projet nga nekk, nga tënkal ñu ko.
Waaw, incha Allah, fans yëpp maa ngi leen di béggee. Di kontaan tamit ci sam papa Medzo Diatta. Moom dafa am initiative bu nice, muy dimbali booy ñu sound, ubbi labelam bu mag, vraiment di xool jeunes yi nga xam ne am nañ talent. Moom def na lu ne ci musique, wëlbatiku di jàppale ndaw yi. Loolu affaire bu nice la quoi.
Merci.
Vraiment. Waa soppee nag, maa ngi wax ñëpp nañu xaar, incha Allah. Maa ngi ci enregistrement yi. Clip bi clip bu bees la, joo moo ko tourné mu suba teel. Maa ngi koy nuyu bu baax. Di wax ni gars yi yeneen yi nag ñu ngi ñëw, nañu xaar projet yi, incha Allah.
Incha Allah.
Album bi ñu ngi koy waaj ak sama papa Medzo Diatta.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla, décembre bi bëgg nañ leen cee ñamal benn son.
Incha Allah.
Yi ci des nag après, incha Allah.
Jeex na.
Mu soog a ñëw.
Merci mon ami.
Programme bi la 25 maa ngi koy waaj, gars yi ngi koy waaj, incha Allah, xéewal gi Pikine.
Incha Allah.
Maa ngi woo sama soppe yëpp, na ñëpp ñëw, incha Allah.
Non, noonu lay demee.
Di souhaiter nag sama benn doom, Eva, mu ngi de ba Mauritanie. Mu ngi seetaan émission bi, ma naan ko happy birthday borom le 8.
Merci.
Di bëggee Mame Sañse. Xam nga rek gars yi.
Gars yi boo limee di nga jum de.
Man waaw kay, dama bëri nit.
Waaw, neel ñëpp.
Waaw, ñëpp daal.
Merci mon ami.
Waaw.
Merci, merci, kontaan nañ ci yow, di gërëm Nazib bu baax. Ah jërëjëf, merci beaucoup. Donc dinañ la invité waat bu projet yi génnee. Merci beaucoup, jërëjëf. Joxal ma fàllu micro. Ah tey damaa am lu raar, maanaam def naa émission ba may waaj a tàggoo te kenn néew ma sa waxtu jeex na, 5 minutes la dese. Jërëjëf, alhamdulilah. Ah tey moom bu ma neexee jóg daagu, waaye comme ni ma ko.